Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci li nga xam ni moo xew fële ca Touba. La fa xew nag moo doon màggal. Nga xam ni dëkk boobu diine lañ ko askanale. Ka ko sosoon it dafa ne woon bëggoon mu nekk daarul ulumi wa tuqaa, mooy dëkkub xam-xam ak ragal Yàlla. Ci màggal gi nag am na bërëb yu bare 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 yoo xam ni kenn mun leen a wàññi. Ay nit a nga fay toog di jaamu Yàlla, di sellal, di rafetal, di yiwal, di ko jéem a teg ca na ko lislaam mënoon a santaane. Nga xam ni njàngum alquran du génn lislaam, zikr du génn lislaam, jàng xasida du génn lislaam, jox ay nit ñu lekk te fekk ñu soxla ko du génn lislaam. Waaye na fekk mu mucc ci jaxasoo góor ak jigéen, na mucc ci puukare, na mucc ci caaxaan, na mucc ci tooñ joo xam ne ji dañu koy tooñ suñu moroom. Lañu fay wax nag du loolu ñu fay def ci lu baax. Loolu tubaab di wax ce sont les trains qui arrivent en retard qui nous intéressent. Mooy saxaar goo xam ne gii dafa ñëwul waxtu, tardé. Loolu nag du samay feemi bopp, alquran sax noonu lay doxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci jaam ñi it noonu la doon doxee. Mooy da nga gërëm, da nga tagg moos ñi nekk ci lu baax, waaye nag dénoncer lu bon moo gën a bari ci alquran, moo gën a bari ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci xew ku nekk xam nga ko, teg nga ci sa bët. Ba mu nee dafay liggéeyal yonent bi, dafa seet li yonent bi gënoon a bëgg, mu defal ko ko. Salaatu sitta, kooku alxuraan na ko santaane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bi madaxi sitta, ay tagg la yoo xam ne yii noonu la Yàlla tagge alquran yonent bi ci alquran. Muhammad rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhama baynahum tareehum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simehum fi wujuhihim min athari sujudi zalika masalum fi tawret wa masalum fi linjil ka zar'in axraja shatu fa azara fastaglaza fastawa ala suuqi yujibu zurraa li yaxiza bihim alkuffar wa'ada Allahu lazina amanu wa amilu salihat minhum magfiratan wa ajran azima. Kon salaatu sitta bi madxi sitta moom la def dundam gi yëpp, 6 weer di ko tagg, 6 weer di def salaatu ala nabi. Mu ñëw def sunna muy gànnaayam, baanal huda lii wala abxi bihi badalan wa sunnatul Mustafa al baydaau takfini. Ñëw def alquran muy ndimbalam di wéttalam. Kitaabum bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Mu ñëw def doomu aadama yi ay yitteem, mooy di leen fexeel lu ñu amee saadatu daarayni, jañax leen ci jàng, jañax leen ci am yitte, jañax leen ci farlu, jañax leen ci bëgg seen boroom. Kon yaakaar naa ni ku mel noonu, ku ñëw ci bés bi nga xam ne nee ñooy moom lañ ko jagleel, war ngaa seet nii mu seete woon li yonent bi bëgg, nga seet moom li mu bëgg. Waaye la xew fee keroog, ku ko gis ci yenn bërëb yi, sa xol dafay jeex, sa xol dafay jeex, ndax di nga fa gis ay façon yi jëf ci fowe alal, ci defi caaxaan, ci tëgg ak fecc.
Loolu yaakaar naa ne comité ya nga xam ne moom la ñu def ca Touba, ñu ne dañuy xeex lu bon la fay xew, xanaa dañu ko yëgut, wala bokk ñay def lu bon te di boroom alal, wala boog ñu bokk ca ña nga xam ne ñoo waroon a tere lu bon la, xanaa kon ñooña dañoo bokkul ci ñiy def lu bon. Ana comité yooyu? Tàmbale ci sëñ Abdou Lahad ba léegi dañ doon wax naan dañ fiy dindi lu ñaaw, ba ci kii nga xam ne moo mujj tey tere woon na greffage ak xeesal ak i fant xanaa moos, waaye la xew fee day gis nañ ko moom ay fant ko gën, ndax ay ween ci biti, bub mu seere, ay sabar ak i tama ci biir Touba, ñépp teg ci seen bët. Yaakaar naa ne loolu méngoowul ak li ñu waxoon ne moom lañ fi bëgg. Gis naa benn mbokk moo xam ne mi ma ngay jam kàddu yi nga xam ne moom la ñuy faral di wax ay mag neenaay ci internet, ba ne ndax lu tax mënuñu koo faj. Dëgg la, internet de képp ku fi nekk di saaga wala ngay xaste wala ngay wax ju ñaaw, defoo lu rafet, defoo lu rafet. Sauf nag bu fekkee ne dañu la koo def yow te defee woo ko woon, su boobaa laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli illa man zulima. Su dee loola la nag moom beneen mbir la. Waaye moom moomu doon wax loolu naan président de la république ku ko tudd du mat ay minutes ñu jël si la, loolu dëgg la moom. Waaye moom moomu moom il est mal placé pour di tere nit ñi di wax lu bon di ko jëme ci kilifa yi. Déedéet, moom waru ko woon a ubbi ci gémmiñam, ndax bés bu ne mu wax fi suñu borom lu rëy, wax fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy. Dégg naa ko sax muy tagg Alaaji Malik ca yoonu Màkka waag la ca teb, waaye moom wax na sëriñub Alaaji Malik lu ñu toll ba juróon coow ci fan yi, ñépp dégg ko. Déggoon ngeen ko ci plateau télévision la ko waxee, ba ñu baree ñoo xam dañoo bokk ci njabootu Alaaji Malik di ko tontu. Kon kooku il est mal placé pour di wax naan ñiy saaga ci internet nañu wax ci ñoom. Déedéet, moom li mu defa yées saaga ci internet, ndax suñu borom lay ŋàññi ak di ko doyodal, di ŋàññi Rasulullah ak di ko doyodal ngir yëkkati moom ki muy jàpp ne mooy waaja, te loola du mbir ma. Li xew ci biir dëkk boobu ci màggal gii ak lu jiitu màggal gi, loolu mënee su koo gis ba pare naan keneen yemal fii. Xanaa kon kooka dafa santul sant wa, wala mu am daraja ja, wala mu yor alal ja. Ndax kat lii ngeen seen mu xew ci biir internet, ngeen koy gis ci TikTok ak feneen, kooka deful lu yées loolu. Tëgg ak fecc ak jaxasooy góor ak jigéen képp mooy lii ngeen seen ci internet bi. Loolu nag dara rafetu ci. Waratuñoo tere kenn muy def lenn, ndax la fay xew ku ne gis nga ko. Muruñu ko tere tamit nit ñi ñuy wax, parce que tam nag bu dee ay nit dañuy def ay jëf yu mel noonu, ay yeneeni nit taxaw di ko dénoncer, ñi koy dénoncer nga ne ña ngay saaga, loolu itamit xel nangu ko. Li xew ci bërëb bii nag buñ ko bàyyiwul, su fekkee ne nii lañ ko bëgg a continuer, leneen dana fa xew. Ndax suñu borom keroog ba muy jël sa doom di féete wa jaal na aliya saafilaha, ba mu ko suñu borom di def booba lu bon dong ko fa yóbbu woon, ngóor jigéen ak caay-caay akuk dëng akuk tooñ. Te booba ñàkkul am na ñu baax ñu fa nekkoon, waaye suñu borom ba mu koy def dafa ne ñu baax ña génn leen. Kon ku jàpp ne nag ab dëkk dañu fay ne ay nit di def façon bu mel noonu, ñu toog di leen seetaan, di tëgg ko fecc, di ñoreeku, di yàq xaalis, di ko fowe, di puukarey puukarey àddina, di tëggi tamaaki sabar, di xeesal ak a def yu bon, loolu ku yaakaar ne dana wéy fa suñu borom, nax nga sa bopp. Ko defee nag mbokk yi, jàpp naa ne nag yeewu jot na, yeewu jot na. Ku continuer di nelaw nag, tant pis pour toi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.